Aïcha Zarko, guddi na, guddi na, guddi na, guddi na. Heure bi passé na, guddi na. S'il vous plaît, guddi na, guddi na. Pape Di Ndiaye, ñu ngi jaajëfal Dukan. Dukan di doomi Grand Yoff, xale bu xam boppam. Macha Allah, jaajëfal bu baax a baax. Kooku mooy Dukan, l'enfant chéri de Grand Yoff. Aïcha léegi
Zarko moo daan Ñaar bu Ndaw. Zarko moo daan Mame Balla. Zarko moo daan Thiat. Zarko moo daan Bathie Seras. Zarko moo daan Mbaye Gouy Gui. Zarko moo daan Baba Ndione. Zarko moo daan Ada Fass. Zarko moo daan Diène Kaïré. Waaye Zarko mooy daan inchallah Gris Bordeaux inchallah bu dimanche le 12 inchallah. Merci, monsieur le maire de Grand Yoff.
Ay waay, ay waay.
Yaa ngi toog fii tey. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Bamba Diop Diop, le maire de Grand Yoff. Ñu ngi kontaan ci yow, di kontaan ci directeur stade bi, di kontaan ci ñi nga xamante ni ñëpp jàpp nañ ci bés bi. Mbokk yi, Bamba Diop Diop di ko dénkee Faralamb defal na Grand Yoff stade bu jéggi doy waar.
Voilà, merci. Waaw, tegal ñu ko noonu, ngeen bari yére ñu ko noonu. Waaw.
Di remercier le maire de Grand Yoff, monsieur Pape. Nee naa leen Bamba Diop def na li am solo pour stade Grand Yoff taxaw ko. Tey su Grand Yoff amee lii, c'est grâce à Bamba Diop Diop. Pelouse bi rafet na, lumière bi rafet na, tribune yi rafet na, ñun bëggatuñu dara ndax le maire Bamba Diop Diop. Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal wér ak yokk ak yokkule. Day jaay yu gën a jaay Faralamb.